Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Mbokk yi, maa ngi sof sama nuyoo ci ñetti nuyoo. Maa ngi ndokkeel suñ set bi fi jàngal Quran léegi, suñ set bi fi jàngal Quran léegi di doomi suñ mbokk Mouhamad Nazir Niang ak suñ set xaja ne Mbodj, doomi Cheikh Hussein Niass radiyallahu anhu. Boobu maag Bukar ñu ngi koy déglu bu baax. Ma xam ci ban ma ñu ngi déglu ba ci ban madrasa lay jànge alquran ak naxamaat yi muy def ca Égypte. Ña ko man ci yan kulliyaat la ñuy génnee ak ñaata at lañ koy man ci atam yu tuuti yi génn gud mi dina bëgg-bëgg rek la ak ñaani mag ñi ak seen liggéey bu dëgër. Moo tax nit xale bii tey mën a toog fii di roy nooy na ak kenn ci kenn mu ko sore rek da nga naan moo toog di jàng. Maa ngi kontaan ci loolu, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla def bakk, yàlla na ko Yàlla wottu. Beneen bi mooy suñ jarbaat, beneen jarbaat kee suñ sët la, kii suñ jarbaat la, Cheikh Ahmad Boucar. Dama mos a fàttaliku ci jamono bu yàgg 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 yàgg, bu Boucar mi gën na fee doon xale, ñu toog ci buntu kër Cheikh Awa Seck, man Sëriñ Mamoun Seydi Arabi, ñun ñëpp ñu ngi toog noonu ci ngoon, waxtu ngoon, toog di waxtaan foofu, di xaar timis, di naanaale attaaya. Dégg ko muy daay, mu amoon groupe bu daayira, groupe bu sikkar, ñuy jàng benn xasida Baay si daaram. Ku mën a seetlu la, dafa bëri lu muy setantal bu baax ci waykat yi. Xam nga nit ñi dañoo foog ne xasidaay Baay yi neex baat rek la, du neex baat rek. Madrasa moom mi ko def ci école bu rëy la génnee. Xasida yi mbëggeel la ko tabax, waaye mbëggeel googu xasida yépp ci école bu rëy la génnee. Borom dafa jàng, dafa jàng ba jeexal téere yépp, lu nekk mu xam nu mu koy waxee ak fu mu koy waxee. Mu dégg ci Bukaar mi, mu xam ci baatam, dégg ko mu def lax na njuumte ci benn bayti. Maa ngi koy fàttaliku bu baax, mu oo ko mu ñëw, mu ne ko: "Yow juum warut la, yow demal nga jàngeeat xas, demal nga yokk sa àllu, yow génnal ci lii te nga dem jàngi, yow juum warut la." Yaakaar naa wax jooju moom bi ko nijaayam waxee loolu dégg na ko. Wax dëgg Yàlla, boobaak léegi waxtu toogee boo ko dégloo tey jii nii, boo ko dégloo beneen yoon, da nga xam ne Bukaar a ngi def ay jéego ci góorgóorlu, bàyyiwut. Raxma jabbaar bu mag bi di dépasse almal'un, moom raqabato raqaba kii qadamaahu ala raqabati kulli aalimin lillah. Waaye moom mi ngi góorgóorlu bu baax, moom itam maa ngi koy ndokkeel, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk fahmam, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yaa rabbi Yàlla, Yàlla bu xelam jaxasoo. Maa ngi ndokkeel ba tey suma beneen xarit, kii sama rakk la, sama xarit la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, Cheikh Mouhamadul Qurashi. Ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk jubluwaay, ñoo bokk mashrab, ñoo bokk lu ñuy bëgg, ñoo bokk lu ñuy bañ. Su turuq yi ñu koy bañee uuti sax ñoo ko bokk. Léeg-léeg ma déglu ko mu wax ci biir waxam, ma xam ne ni ma bëggoon fi ma jëmoon fii la jëm, waaye yoon wi ma jaar dafa sori, ma jubbanti ko. Maa ngi koy ndokkeel bu baax ci kalima bii mu def fii. Kalima nayira la tudd, muxtasar siyaasi la tudd, daf koo résumé. Addina bàyyi daf bàyyi leen benn coono rek la bàyyi amoon, mooy bàyyi dafa jiitoon ñooñ jamonoom ci gis-gis. Di nga ba Senghor di doon président, bàyyi di contesté ak xamoon ne dinañ egsi fii ci jikko yu yàqu yi, xamoon na ko bu baax. Wala yu Yàlla lépp lu mu ragal rek Yàlla won na ko ko ba pare. Waaye nag naka Bu boobaa fa batinul ardi awla min zahiriha. Boobu bàmmeel a gën biti. Boobaa dund dootul dund. Loolu rek la woon. Lii mu wax nii, nañ ci bàyyi suñu xel ñun ñëpp. Dëkk bii am na sax ci Sénégalais yi ñoo xam ne baaxatuñ, baaxatuñ te neexatuñoo defar, ndax defarkat yi fi mu ne yàqkat yee leen ëpp, te ñoom lañ jox wasaa'ili àddina bépp ñuy yàq. Maa ngi dégg Mouhamad mii muy corriger benn waay keroog, maa ngi ko gis ci YouTube, mu ne dafay wax ak Baye Mbaye ne ko barki démb boo jaay la fi sa maam daw dem Gàmbi. Ah, mu ne ko ku génn réew rek dafa daw. Baatab daw bon yaatu na de, te yàgg na ci àddina. Gën ji lu Yàlla bind, nga xam ne bu ko Yàlla indee yónni ko, moo ko damaanal ne ko sa li ma lay yónni nii dana am najaax, dana wër àddina, dana mel ni jant digg bëccëg, te nit du man ci yow dara. Wallahu yaasimuka min annaas, yaxu alquran la. Dégg nga, danaa la dimbale, yonent bi Yàlla dimbale ne ko ba dimbale ko ay malaaka. Pourtant mu amara bu ndaw boobu waa Makka defoon, Yàlla daf koo digal ne ko génnal gaaw, gaawal génn Makka dem Medina. Te war na gannaaw Makka, xool ko ne Yàlla dëkk bi ma bëgg a génn, bi ma gën a bëgg ci sama xol, maa ngi fiy génn, Yàlla nag ma yóbbu fi nga gën a bëgg yow, te muy sa tànneef. Kii Muhammad mi ne ko doo seet boobu. Ci ñi ma la mën a wax rek laa lay wax. Cheikh Ahmad Tidiane fu mu juddoo ca Aynu Maadi ca Faas, fu mu mujj ca Jazair, fu mu mujj mi ngi nii ci Faas ci Maghrib. Foogoo ne kooku itam mi ngi àndoon ak loo xam ne mënutoon a évoluer ak moom fa mu dëkk ci biiri bokkam. Demet seetal taarix yi nga ci xam ñëpp. Tudd na la léegi Cheikh Omar Fouti radiallahu anhu, Omar Ibnu Saïd, nga xam ne fu ko Maam Alaaji Abdoulaye Niass mos a tudd dana sama sëriñ. Nëbb sa nëbb fu la ub, maanaam wan gannaaw buntu bu la Yàlla joxee xéewal di ko fakk, loolu óorut. Maam Alaaji Abdoulaye Niass waxtu wut mosaan tudd Cheikh Omar Fouti dana ko jox gëddaam, dana wane ne yiw wii ñu nekk li ci dugg fii ñun ci Sénégal ci moom la ko Yàlla jaarale. Ci des nag xam ngeen ni mu mujj. Mu ne ko Cheikh Omar moomu ba léegi kenn xamalu ko sax foo koy ziyaara. Demet nag topp ko par benn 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 benn. Bu mel ni saaga sëriñ dafa xew fi mu nekk, te mënta ñàkk ci réew muñ bëgg a yàq, réew muñ bëgg a yàq pastéefam ak jubluwaayam bu baax. Alors fokk dañuy yàq, dañ koy gis nga ay référence am ñoom la ñuy déstabiliser, ay référence am ñoom la ñuy déstabiliser. Sëriñ si ngeen dugg ngeen dégg ñu di leen tudd, di leen saaga, di leen xas, loolu ci risaala bi la bokk. Bu loolu mokkee, yoon woowu bu mokkee rek li ci des jaaxalut nit ñi pour def ko du doon dara. Buyutaat yi nga xamoon ci Sénégal yépp muy ay famille yoo xam ne famille yu baax lañ, fu ne dañ tànn ka fa baaxoon di ko saaga wala ñu jiiñ ko lum doowut. Benn fay la suuf mos naa xam ne ñu ngi dund ci àddina boo xam ne bu la nit ñi xamalee lu baax dañ koy nëbb, bu ñu la xamalee benn bu bon danañ ko siiwal àddina bi yépp dégg ko, bu ñu la xamalu dara ñu créé ko ñoom seen bopp ne def na nangam ak nangam. Ci àddina boobu ci la ñuy dund ñun fi mu ne Sénégal. Maa ngi laajte rek Baye Niass mii di suñ sëriñ, Hadj Abdoulaye Niass di baayam, nga xam ne Baye moo ñu wax ñi ngi toog di jàng, Mu ne arab yi dañoo am lan wegu wariixu, mu ne am nañ wariixu, am nañ awraxu. Mu ne su ma bàyyi nekkutoon wariixu, awraxu la woon. Su ma bàyyi daf daan gis lu dagan mu dand ko kilomètre ndax bu mu egsi. Lii sax dagan na, ku ko def baax na, ku ko defut it Yàlla du la wax dara. Mu ne foofu sax suma bàyyi du ko jege zone boobu ndax bañ lu bon. Waalam anni muzma manna Allahu alayya bi wujudi daarin ma akaltu zakata maalin wala xarsin wala zar'in wala ukilat fi bayti ma kasrati man yu'tunani iyaha, walakinni kuntu asrifuha fi masrifiha shar'i, innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin. Loolu maam Alaaji ko wax. Ba ma xammee samp kër ba léegi musuñoo lekk, musumaa lekk asaka, musuñ koo lekk ci sama kër. Te réew mi yëpp ñu ko fiy génnee man lañ koy jox, ndax xam naa ñi ko moom te Yàlla tudd leen ci laaya ji. Léegi ku fekkoon gaa yi baax yi di wax naan nangam ñun la, ñun la, ñun la, ñun la, ñun la, nga jël ci benn 5 millions jox ko nit ne ko lii sama asaka la. Da ngaa foog ne dëkkandoor mi sax danañ ko yëg. Sakkantumaa mun naa la man warumaa jël lii. Mu ne musuma koo lekk te musuñ koo lekk ci sama kër. Lim daan defloo taalibeem la daan defloo doomam. Bàyyi sax mos nañ koo booleeg moom ne ko Ibrahima mii duy liggéey, ci kër gi rek la toog. Suma maam Ndokki Njaay moo ma ko nettali te soxna su ndaw maam Alaaji la woon. Mu oo ko mu ñëw, mu ne ko yow Ibrahima, dégg naa ñëpp dañ may liggéeyal, waaye boo xëyee ci kër gi ngay des. Mu ne ko dañ laa wax loolu wala danga koo seetlu? Mu ne ko dañ ma koo wax. Mu ne ko maa ngi lay ñaan boo xëyee tey, boo xëyee suba ñi war a dem tool yépp taaj leen ci kër gi, nga dem ca tool ya yow vérifier sa bopp ba xam dafa fekk mbayeef gu ees wala déet. Booba fekkut luñ bay, boo ñëwee xamal ne man bokkuma ci sa doom yu baax yi lay liggéeyal. Maam Alaaji def lu loolu, dem ba gis àll bu bari buñ fa bay. Mu ne ko lii ku la ko bayal? Mu ne ko bàyyi man damaa xam ne danga may soxla. Fii ma toog sa buntu néeg man ngay yónni, sa soxla yépp man nga koy yónni. Te bugguma doomi jàmbur yi di la liggéeyal ma toog, du ma def loolu, ndax liñ bëgg bëgg naa ko. Buñ noddoo noddu gu njëkk, maanaam bu doy léegi nga ne xam nga ñu ngi julli lan 6 heures lan 6 heures et demi la ñuy julli, bu 4 heures et demi jotee man ma dem tool. Su ma demee bay li ma war a liggéey, balaa waa kër gee yeewu sax di préparer ay julleek ay nangam ak nangam, ma ànd ak ñoom ci zaawiye bi julli. Su ma ñëwee man damay toog, ndax boo ma soxlaa gis ma yónni ma. Mu ne ko looloo taxoon may def loolu. Moo tax mu ne liggéeyal naa su ma bàyyi ba mu gërëm ma comme ni sëriñ di gërëmee taalibe bu baax. Demoon naa bay mébét, kuntu atamanna law udina li an aqtatia ayaman aw sanawatin min umri hadiyatan li walidi. Mu ne su ma mënoon loolu danaa ko def. Bokkuma ci doom yi nga xam ne dañ daan mébét seen bàyyi gaaw fee jógee ndax ñu doon dara. Musuma def loolu. Ma saahu minni shay'un illa suu xatti wa hada gaayatu tazkiya fi misli walidi. Bàyyi bind loolu. Mu ne mbind mu ñaaw rek moo ko naqari woon ci man, te ku xam sama baay da nga xam ne sama baay yombutoon, dafa jafe woon. Loolu rek a ko naqari woon. Waaye mu ne bu du toon loolu sama dara na musu koo naqari. Li ma amoon lépp daan naa ko jox te aw ma woon lu bari sax. Taalibe baayam la woon, xaadimam la woon, mutiya. Naka jekk nag Yàlla def na ci moom loo xam ne defu ko ci kenn ku baayam jur. Bàyyee ñuy nett li mu ne ma Abdoulaye Wuld Xaaj ñëw na fekk sama baaya ngi toog. Ma ne ko dama bëgg a gis sa waa kër, andi doomam yu mag yi. Mu xool ko bu ko waaw ne ko Cheikh Abdoulaye lii rek mooy sa waa kër? Mu ne ko ñi ci des ñu ngi ci daara ji. Mu ne ko sa waa kër laa bëgg a gis. Mu oolu leen ci daara ji ñëw toog. Mu ne ko ma wax? Mu ne ko déedéet. Mu ne bu mu demee bàyyi mu ne sama bàyyi mu ne xam wax dafa foog ne xam noppi xamul dara. Lim bëgg a wax nii Ndax daf koo xam rek, maa ko gën a xam fuuf. Ay man duma ko wax. Looloo tax ba bàyyi naan Yàlla jox na ma xam-xam boo xam ne daganul sax keneen ma di ko xam. Baytu ba dum tudd Muhammad dem doo duur xat xasani bi zikri. Déedéet, déedéet, déedéet. Ci uriitu bi xayril xalqi la de wala ci la ilaha illallah. Wa ma qultu shi'ri wa ma qultu qawli shaatixan mutabajjixan wa ma masani, waaw, sukkurun yuxayib wa ma qultu hada duna idnin wa innani la aktumu sirran la yubaaxu li gayriya, la aktumu sirran la yubaaxu li gayriya. Bàyyi ne su ma ko waxee la ajmaa al fuqahaau wal ulamaau ala wa abaaxu dami wa hum ala xaq. Am na maa Yàlla nga ma jox xam-xam boo xam ne bu ma ko doon wax borom xam-xam yépp dajale ne sama deret neen na nañ ko tuur, te boobaa ñu ngi ca dëgg, wax nañ dëgg. Moo tax bàyyi mas naa tukki rek fàttee dénkaane daara ji. Ñu toog ba ca ëllëg sa rek ci yor-yor ñu ne ah bàyyi kum dénk daara ji, ñu ne ba loolu daf koo fàtte bi yoon. Bàyyi na man danaa jàngale. Bàyyi na danaa jàngale. Bala ñoo julli takkusaan am na ñu yàkkam sax balal jàngu bi. Indi piliyaan bi Maam Alaaji daan toog lal de teg der bi def ci der bi lal basan yi lal yépp. Ñu génn ci zawiya bi rek ñoom ñépp ñëw toog. Bàyyi egg si taxaw. Ñu ne ko yaa ne da nga jàngale, ñu ne waaw, mu ne ko toogal, mu ne du ma toog ci sama place yi bàyyi. Adab. Mu ngay jàngale xaat adab. Laa ajlisu ala maqaadi walidi. Ku nekk waxal fi nga toll. Ñoom ñëpp ku ne wax ne ja maa ngi jàng téere sàngam, maa ngi tolloo nangam. Fi mu taxaw du la wax indi téere ma xool de, muy jàngale rek, muy wax rek ba nga ne doy na, jazakumullahu. Fiq, balaaga, mantiq, naxwu, sarf, badiya, ulum yëpp mu jàngale ko. Am ku ne lii sama baay daf ko koo sol, daf ko koo jàngal guddi. Xaaj Mouhamad Zeyna bu ne ko yow miy jàng guddi ak bëccëg xamoo lii, yow mi boole guddi ak bëccëg di jàng mënoo wax lii. Ne leen génn leen ci kii, uxazirukum, maa ngi leen di moytandikuloo, génn leen ci moom. Yéen a ngi koy xooloo bëtu nit, kii suñ doomi baay la, suñu rakk la, suñ nangam la, suñ nangam. Iyaakum, kii mbiram Yàlla la, sha'nun min shu'unillah. Su nga ko ci moytuwul rek da nga yàqu. Moom Yàlla mayoon na ko moom naka jekk mu xam loolu. Waaw, xam ne bàyyi mi sha'nun min shu'unil haqq. Waaye loolu yëpp gis nga dafa bëggoon baayam, daf ko xormaaloon, dafa amoon adab. Même mbokkam yi sax ay magam kum ci ñëw rek ci yow rek dana la won ne la ñoo bokk baay, waaye sama doomi sëriñ nga, man ci suuf lay toog. Waaye bi mu njëkkee kenn njëkk koo am magnétophone fii, foog naa kii moo ko andiloon, xaw ma Ubbaare ngëm la, xaw ma Mahmoud Dantata. Mahmoud Dantata moo ko njëkk andil magnétophone fii. Boobu nit ñi xamuñ loolu. Bàyyi bi mu fi njëkkee gàmmoo rajo rek am na nit ñu bëri dañ doon daw fii ci Saloum. Ba rajo bi waxee, bàyyi wax rajo bi wax, am na ñu bëri dañoo daw ñibbi. Mahmoud Dantata indil ko fii magnétophone, mu yóbbul ko Baye Khalifa. Ñoom ñu wax, ñu play, mu wax, ah mu ne ko loolu sama xasida sàngam danañ ma ko ci defal, teew mii yaa koy jàng. Baye toog di woy, di ànd di dëbbe, am ñu koy aw, muy jàng ba xasida bi jeex takk ci kaset. Loolu adab rek la.
Loolu baayam rek la doon ixtiraam. Lu ko nit ñi teg yépp, dafa bëggoon baayam, ixtiraam baayam, ixtiraam ñi nga xam ne ñoo moom a bokk baayam te ñoo ko jiitu ci at ci zahir. Gis nga adab boobu bii mooy bi Muhammad doon wax, képp ku ko amut ut si woo ci bàyyi dara, ut si woo fi dara, da ngay perdre sa temps rek, jaru ko. Kaolack ngi nii, mën nga fee dem léegi ci koñ yoo xam ne benn waaye mës na ma ne ñëw suma kër waxtaan ak man, ne ma man bi Baye Niass di génn àddina am naa 40 ans te musuma gis Baye Niass. Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma Saara Njugaari. Ma ne ko ah yow de nekk ci góor nga. Waaw góor waaye 40 ans. Mu ne ma waaw waaw waaw. Dégg nga, mu ne ma non sëriñ bi bul ma wax loolu, man dama perte. Ma ne ko ah yow Saara Njugaari gii nga am 40 ans bi nga bàyyi di génn àddina am nga 40 ans te xamoo Baye Niass. Ah ma ne ko waaw, loolu mën naa am dana jëriñ Baye, dana wàññi Baye Niass dara moom, xaw ma lu mu lay jëriñ yow. Bàyyi ku daan xasar nit ñi la ci alaay bii yu istiamaar ak nit ñi nga xam ne dañuy xeex diine. Baa xam ngeen ne yi ngeen di gis Sénégal nii musut fee jóg, waaye borom jamono fi nekkoon, xam ko bu baax. I'laan xarb da nga contre leen te di leen wili pande waxtu mu nekk ci àddina bi ñu di ko dégg. 1975 dama dem Paris, bi may jógee Qahira man leen man maa ngi dem, bàyyi naa jàng, affaire bi dafa métti torop te lii du jeex te ñun dañoo nas ala baballah, dafa métti. Ñaari fan laa fa am rek bàyyi ñëw, ma gis ko mu fixé ma, kenn njëkkuma am carte séjour. Boobu at moomu France a ngi mayee carte séjour, ñu ne soo amee firnde lu wane ne jaaroon nga, mos ngaa nekk France 70, soo wanee loolu rek ñu jox la carte séjour. Ñun bu ñu bàyyi di yóbbu Qahira, Dakar Paris Caire la woon, boobu billet bi 75 000 lay jar Air France. Man ak Cheikh Makki mi ak Abdou Salam rahmatullahi alayhi, moo wane passeport boobu rek, bu màggat la sax rek ñu defal ma carte séjour 5 ans, dama ko renouveler deux fois trois fois am nationalité. Bi bàyyi ma toog ak bàyyi ci hôpital, mu xool ma nii fixé ma, ma di ko xool bu baax, mu ne ma Bachir mbaa sax xel mi bàyyi jàng nekkut ci. Ngi tëdd ci firage marat, ñemew maa wax dara, ma ne ko déedéet, te man waxoon naa ne bàyyi naa. Mu ne ma jox ma firnde ci ne da nga jàngeat. Ma ne ko bàyyi maa ngi gëñ sa dund bi. Mu ree ne ma xam nga ne loolu du gëñ. Billahi wallahi tallahi. Ma ne ko man loolu bëgg, man sa tur jaral na ma ko. Mu ne ma nangul naa la ko. Xam nga lu ma bëgg, dem leen ngeen jàngi. Gis nga oto yu bari yi ak mbedd yu yaatu yi ak taaxi kaw yu guddi yi bu muur sa bët mukk, dem leen ngeen jàngi. Bisa ngi ñëw. Wallahi wax jooju ba léegi daf ma métti. Bisa ngi ñëw, yéen ñii ma xam ku ci jàngut da nga wax doo noppi. Te bu réer daganoon em ci sa bopp doy na, waaye du ngeen em foofu, da ngeen sànku, da ngeen sànk ñi leen wër. Kenn ci yéen nag du noppi, da ngeen wax, waaye da ngeen di sànku, sànk ñi leen wër. Wax jooju 1974 ca feeba dama ko bàyyi wax, dama demal jàngi, demal jàngi. Waaw, moom suma kàttan suma poos jàpp naa ne jeex na, lii moom mooy umniye bi. Ne te boobu àddina boobu ak bii du benn. Aw tubaab yi liggéey yomb na fa lool, loo def ñu ne kaay liggéey am dara. Ma delluwaat ci alkare ji, dégg nga, boo lekkee doo naan wala boo xëyee ndékki doo añ. Al muhim loolu la bëggoon. Mu ne bëgg naa képp ku ñuy askan sama baay, soo defee dara sax juum, su boroom xam-xam ñëwee dafay wax ne jëf jii de ki ko def moo ko tey, wante boroom xam-xam la. Mu ne man loolu rek laa bëgg, buñ askan kenn suma baay ngay def ci jahaala. Wallahi lazim.
Masuuliya boobu moom la bàyyi en ñëpp, ñëpp la ko yen. Moo tax emutoon ci nit ñi, sëriñ si nga xam ne dañuy jàngal doom, duñ jàngal taalibe. Benn sëriñ mos na ko wax ci fii ci Medina, ne ko: Sidi Ibra, damaa dégg ne da ngay jàngal say dongo, taalibe dee su ko jàngal. Mu ne ko: man ku jàngut mënoo doon sama taalibe. Ci xam-xam ak ci alquran ci lay tarbiya ay taalibeem ak nuurul mubin. Bàyyi sa xel mi lay waxal, li Yàlla di wax ak yow, li Yàlla di waxat sa jëmm ji, loolu la Yàlla moom bàyyi, loolu lay waxal. Xam nga dégg nga ñaan yurfaul qalamu anil majnuni xatta ba dégg nga wa anil naimi xatta yastayqiza wa anil sabiyi xatta yaxluma. Ñàkk xel rek lañ ci jublu, yooyu yëpp xëyaa boo aqli la. Waaye nit bu amee xel, xel mi ngay waxal, waaye xel rek lay waxal. Maa ngi dégg benn kasetam mu ne fii ci Sénégal doomi sëriñ si yàq nañ ci diine ji yàq goo xam ne te dara indili ko lu dul ormal guñ ormal seeni baay ak seeni maam. Mu ne ñi ngi sant Yàlla bi Yàlla amul doom, xaw ma bu Yàlla amoon doom fuñ jëm. Doomu sëriñ ñu di la askan sëriñ, nga ne ma damay naan sàngara jahratan amama sénégaliyina alladina yadda'i aglabuhum annahum muslimun, nga ne anna awaqirul xamr ma haza, ñuy def ñuy daanu ci sa kanam. Loolu sëriñ la. Moo tax mu ne sëriñ soosu, mu ne kii wax loolu du sëriñ, ki ko topp du taalibe, ñaari seytaane yu dajee lañ rek di dimbalante. Mu ne yonent Yàlla Muhammad mi taxaw ci kaw min baram, law saraqat Fatimatu bintu Muhammadin la qataa Muhammadun yada. Mu ne yonent bu foor boobu tax Yàlla bind lépp, moo ne su doomam sàccoon mu dagg loxoom. Ne yonent laa Fatimatu ak Usaama, bu nit ñi ñëw àllaaxira mukk ak seen jëf yu baax ak seen jëf yu rafet, ngeen ñëw fa naan ñëw yonent bee bokk dara. Liggéeyal, liggéey leen. Xoolal Cheikh Ibrahim Niass mii, nee na lu ne wax nañ ko ko fii ci Sénégal, ramaw ni bil fisq, bil fisqi wal kadibi wal zuuri wal wa lu ne wax nañ ma ko. Mu ne jiiñ nañ ma ba jiiñuñ lenn rek lañ ma jiiñagul de, ne jur naa doom te góor du jur doom. Mu ne waaye kii wax lu bon soo koy toppandoor moom du dem fenn, wante itam doo dem fenn. Leen fi nekk di saagante rek, jaru ko. Mu ne loolu xijaab la sa digganteeg Yàlla, bëtt ko nga dem sa yoon. Xam nga lan la? Mu ne xaaris si sijni kal masjun, garde pénitentiaire moom prison yooyu am képp, kenn du daw, waaye moom du dem fenn, toog rek. Ci sàcc yi sax ci lay am xarit, am ngoog duñ dem fenn, doo dem fenn. Bàyyi mu ne noonu la jëflante mel. Leetar bi mi ngi nii, waa Mauritanie la ko bind, mi ngi nii ci sama téléphone. Mu ne wax ju bon mi ngi mel ni tëng, boo waxee rek andil nga ko sikket, ñu toggoo jur doom, jeex na. Waxante lu bon rek a fii nekk. Taalibeem nag mu ne dana àgg ak moom ba nga xam ne ki bon dafay ñaan Yàlla ne kii yal na ko Yàlla delloosi ci yoon, ki baax mu di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla saxal ci lii mu nekk. Waaye du fi nekk sax mu ne bu nekk immaa yi, déedéet, jaru ko. Bëggoon na nag taalibeem yi nekk lu nekk, waf dem ba mu ebaloon ca Qahira ne ñëw ñibbi si leen doon lu nekk. Muhammad a ngi nii def na fi géopolitique, li xew ci àddina bi ak li koy xamb ak matt mi ak ñi ko jënd ak niñ bëgg suñu réew mi mel, lépp talxiisal na la ko ci lu matul 15 minutes, 20 minutes. Te xaqiqa mujarrada la boo xam ne boo utee lu dul loolu doo ko am. Medina Baye gii, Medina Baye gii, yéen ñëpp fekkee ngeen ren gii politiciens ñëw fi ñu daral ko fii ci këru gan, ay dahma la masulun topp ko ci kawam te ay course nan ko ku sore ki ñëw nga, yow lañ doon xaar, yaay suy sëriñ. Taxaw moom ci tali bii di ko dajaleel addiya. Uqsimu billahi alazim nahaaran Ñoom ñooy taalibe Baay lañ. Pourtant Baay ne woon na madinatu kal kiiri. Yonent waxoon ne madinati kal kiiri. Xam ngeen kiir mooy lan? Mbaaru tëgg. Boo fa demee muy def nii muy liggéey, yonent mu ne doo fa jëlee dara lu peppi safara yi naaw lakk sa yére ak xet gu naqari. Moom nag mu ne yonentu ne moo tax yo ni kiir mel di tàggale weñ bu ñuul ak tilim, di tàggale urus ak li ko jaxaseeg moom ba mu dellu di zahab xaalis, bi dellu di xadid xaalis. Mu ne noonu la Madina mel, yonent wax loolu. Bàyyi ne saralaha sirru madinati nabi xabasaha tan fii bila tarayubi man kaadaha fa laysa da bidairin jarat zuyulaha ala alxawaadiri. Gële mbootam royaat na fii. Naa fekk bu fi nekk sax nga feeñ, yaay feeñal sa bopp, kenn du la ko wax. Bis dana ñëw rek nga xamal nit ñi ne da ngaa dëkk Medina waaye dëkkoo fi, da ngay ootee Baay Ñas waaye waxoo dëgg, kenn mënu ci dara, da nga feeñ. Looloo tax ñu mën a géewal Cheikh Ahmad Ndiaye mii. Am ñoo xam ne buñ duggoon ci tànt bi léegi ñu am fulla dem ñibbi tëri. Sadiq basduq la. Man qiila maa qaala lahu fa maa ata. Bàyyi masta soppi dara ci li yonent bi indi. Bañ na ko sax ba ne ko yaay sama lépp, muhammadun umdati, muhammadun wasari, ana tufayliyuhu wabni musammaahu, in ara dikra siwaahu xayra lahwin. Bu benn ba mu ne tey fu jinnin laa araani, ku jinne jàpp la, man jinne jàpput ma. Tagg ko dul yonent wala may bëgg ko dul yonent wala may roy ci ku dul moom, du ma def loolu. Ah, diine bi gën ci diine yi, yonent bi gën ci yonent yi, sëriñ bi gën ci sëriñ si. Baye Niass mii lim ko Yàlla jox nii, su neexoon Yàlla du indi keneen ku mel ni Baye Niass wala koo sut. Yàlla am na lu man waaye dootu ko def, waaye du def loolu moo bañ. Kum neex nag bam naa noo man shaa, kum neex nga ñëw, man shaa naawaahu. Baye xam na loolu. Waaw, ku andi ba ku teg ku taxaw ci kaw mbaggi Baye Niass ci wilaya ak maarifa, Yàlla dootu ko indi. Yàlla tëlewul dara de, mais Yàlla dootu def loolu, jeex na. Moo tax mu ne ku ñëw ci moom rek jeex na, wala nga ñëw ci ku ñëw ci moom. Salaasil yi bari na. Mbir nag bu demee ba agsi fii mu egsi, Baye Niass étiquette boo ko takk marchandise la boo xam ne marchandise la, marchandise moo jël étiquette yi Baye Niass takk ci àddina yëpp jënd ko. Ni ñaam na ci ñoo xam ne àddina rek la ñuy jaamu ak xaalis. Da ngeen a foog ne xaalis, Baye Niass xamutoon luy xaalis, xamutoon luy taaxi kaw, xamutoon luy oto bu rafet, xamutoon, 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 xam na yëpp. Waaye dafa joxoon boppam Yàlla, liggéey ci àddina. Dafa wax ne noos xajut ci àddina. Mu ne àddina bi noos xaju fi, àddina dafa tuuti, noos xajut fi, noos maa nga fële, ku bëgg a noos xaaral fële. Benn waaye dafa mas a ñëw ne ko dama bëgg a, ci waxambaane yu njëkk yi, dama bëgg a jéggal sama jabar. Bàyyi ne ko, bàyyi moo ko may, xam na ko, xam na li mu koy laaj. Borom xam-xam noonu lay def, xadiya bu ne dafa war am ay xaysiyaat bala nga agsi ci xukmu. Mu ne ko mën na dara ci liggéeyu jigéen. Mu ne ko ah, moom kay li ma sol nii sax moo ko fóot, wax dëgg Yàlla, te mën naa togg. Am ngeen dara ci bant boobu? Ku fi am jabar bàyyi la ko may, ku fi am doom moo koy ngénte, loolu lépp xam na ko. Am ngeen dara? Mu ne ko am nañ ñaari bant. Mu ne ko tàngaa xaar jigéen jurut xarab jëkkëram, gisuma ko fii ci àddina, aljanna la ñu ko Yàlla dig. Tàngaa xaar bañ dem aljanna, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu ma ak yow. Waa ji sax ñaan googu rek la ñu jël si, dangaa xaar bañ dem aljanna rek, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu. Waaye jabar ju dul wax dara jëkkëram, mu ne ko Yàlla indiwut ko fii ci àddina. Ndegam yonentu muccut ci, ku ci bëgg a mucc. Borom musóor yi day wax dëgg Yàlla, ah, ñooy suñ nisfu diini de. Ndax ni takk na jabar, ñëw ne yonent takk naa jabar, mu ne ko am nga sa laqad xasalta ala nisfi diinika fattaqillaha fi nisfi saani.
Waaw, góor gu amul jabar moom tekkiw dara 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 dara, wax dëgg Yàlla. Moo tax ku ko amagul, Yàlla na nga ko am. Bëgguñ ñaareel nag, waaye ku bëgg a ñaareel it, Yàlla na la Yàlla may. Wax dëgg Yàlla, bëgguñ wujju, waaye koo bëgg it, Yàlla na la ko Yàlla may. Dégg nga, maa ngi tëjee ci adab. Sidi Aliou Cissé daf maa fekk Qahira, ñëw ànd ak doomam Imam Hassan Cissé, Mouhamad Cissé mii ma nga fa. Mu ne ma damaa bëgg a ziyaare dëkk bii ndax sama sëriñ ziyaare na ko. Dégg naa ko muy tudd Azhar, bëgg naa koo gis. Dégg naa ko mu tudd Niil, Niilu Misra, bëgg naa koo gis, bëgg naa cee naan. Bëgg naa fi mu daloon it ma dal fa. Ñu dem ci Tawfiq Owayda, aminul am lil majlis ala li shu'un al islamiyya, ne ko ilimaanu jumaaw Cheikh Ibrahim ñëw na fi. Loo ko ma sax ba tuddee bàyyi rek, mu ne marhab bi Cheikh Ibrahim, yow bu leen ko funduq Niil ci corniche. Déglu li may bëgg a wax si nii. Bi ñëwee mu ne ñu sëriñ Aliou ne ma fii la sëriñ bi daloon. Ma ne ko waaw. Mu ne ma man taax la daloon, maanaam ban étage, ban étage la daloon? Ma ne ko quatrième étage la bàyyi daloon. Mu ne ma du ma dal quatrième, du ma dal cinquième. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Du ma dal quatrième, du ma dal cinquième. Fi bàyyi daloon, du ma dal fu ko tiim, ci suuf rek. Ah, ma ne ko su troisième ak deuxième amul néeg nag? Mu ne ma ñu seeti feneen. Ñu laajte, ñu ne ñu foofu am na néeg. Adab. Kooku xam na lim nekk lan la ak ci ban loxo la nekk. Lim nekk nii, ci ban loxo la ko Yàlla joxee, xam na ko. Cëpp cëpp ji jaru ko. Bàyyi nag waxoon na ne léeg-léeg nga dugg ci kër, gis borom kër gi dafa am ay bëy yu jigéen ak yu góor. Bëy yu jigéen rek ñu jox ko fa benn sikket, mu eew ko ci biir bëy yu jigéen ñi. Mu ne kër googu kenn du fa nelaw. Benn bëy bu góor rek ci ñetti bëy yu jigéen, mu ne kenn du nelaw ci kër gi. Dana leen dagg ñoom ñëpp, coow li ba su boxum lii. Mu ne giléem a ngi goor ci digg kër gi, moo ko ëpp graisse fuuf, ëpp ko yàpp, waaye kenn du ko dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.